Escale ci làmb ji rek. Day jël suñu temps bi yëpp te bari nañ ay cas yu ñu war a traité. Dañuy dem ci duñ génn làmb quand même pour ñu bàyyi ñi ci plateau bi ñu soufflé wu un peu. Sama réalisateur lay ñaan mu jox ma élément bi nga xam ne ci la yaayu Ale Samb di wax. Ale Samb mooy tëggkatu Sa Thiès. Donc dañ ne dafa amee tawat boo xam ne mën na toog at du ñëw ci moom, mën na toog ay weer du ñëw ci moom, mais day jékki-jékki ñëw ci moom. Te bu ñëwee daf koy xiirtal ci muy génn di taxawaalu, di quinze, di mandi, te du xam lan moo koy def loolu. Maanaam day génn fajar seen kër dem nekk ci mbedd yi di taxawaalu rek. Donc nag yaay ji loolu mettitlu na ko ci biir waxam itam, wax na ba ci ne Sa Thiès sax amul numéro Ale Samb, te loolu nag c'est bizarre, dafa mel ni Sa Thiès dafa xaw a sàgganee Ale ba dimbalewu ko ci wàllu fajo kii ni mel. Danañ ci ñëw, mais laata loolu sama réalisateur jox ma élément bi, soo ñu ko joxee gars yi seetaan ko.
Muy Ale Samba nag sama doom la ji gën ci man. Yàlla nag lu ko neex lay teg jaam. Man day xam naa ne ba ma ko juree ba sun jonni Yàlla tey xaw ma ci woon fee lii ko dal nii. Bu mu jëndee sabar taxawal groupe ci digg buun am ay élément tabarkalla macha allah, ci laa gis naqar wi ci moom. Muy dem di taxawaalu di naan sàngara topp mbedd yi di dem rek. Su ko dalee at mën naa toog ay weer du ko dal, mën na koo dal tey bu amee semaine mu toog xaw ma lan la topp mbedd yi di dem. Ay rakkam nag ñi ngi ci kër gi toog continuer seen aar.
Mbuur la de.
Aaru aale bi sax ni mel sax dafa taxawal aaru xale yi lu bari.
Yëmbal buun
Te nag catuuma sama doom law la cat law la bët. Li ñuy def dong la, seen deret la ne, seen baay lañ ko doon ne. Sama doom ni ko affaire bi dikkee bu waree dem salaatu lay jóg, damay jékki di ana aale, ñu ne xamuñu kañ la génn. Nu ngay toog ba ay midi ma ne aale de moom dem na ba heure bi ñëwul, duma xam fu mu nekk. Nga jékki-jékki gis ko tournal wun man ay waa aale moom lii lan la nii, aale lan la, mu ne ma xawma lan la yaay, man daal dama dem rek lañ ma sant naa dem rek di taxawaalu.
Moom ci boppam Ale Samb moom moo lay wax, boo ko laajee Ale lan la, mu ne la dem rek lañ ma sant.
Moo ma koy wax. Bu yëf yi demee ba mu féex ba féex, boo toogee ak moom dalay expliquer ne ma yaay man lii la xawma la dem rek laay gis. Tëgg dañuy dëddaleeg moom, samay loxo day bàyyeeku, du ma mën a tëgg. Léeg-léeg sax ñi ma jàngal tëgg kenn am ci programme ma dem danga may bëmax, doo laal, su ma laalee sabar yi nga dàq ma, di ma bëmax comme xale bu ndaw, te la la nga def maa la ko jàngal.
ci Feeling Dakar TV intégralité la. Yaay ji wax na lépp ni muy demee, ay magam, ay rakkam, ñoom ñëpp. Donc non, Ale feeñu ci parce que Ale moment bi ñu fay dem dafay génn. Gis nga li meer bu wax, fajar lay génn te balaa ñëwaat ci kër gi bul xam.
Waaw.
Donc nag mu nekk lu daw yaram loo xam ne laaj na dimbal, laaj na itam ku ci mën dara nga jàppale ko te Yàlla rek tax. Ndéygay fan yëpp am na ñu lay woo yow sax di sàkku ndimbal ak yooyu. C'est une occasion nga lancé waale message bi que ne Feeling Dakar xam na loolu.
Waaw. Waaw, ma bëgg ci wax rek parce que ñu bari ñu ngi may woo ci sama numéro. Te damay bëgg loolu fii am na kii boo xamante ni social la.
Waaw.
Nañuy woote ci numéro Feeling Dakar bi.
Service commercial.
Am na ci kii boo xam ne pour social la. Lu ngeen bëgg ñu dimbali leen ci, bu ngeen wootee rek dinañ leen ci dimbali, dinañ leen ci jàppale te Yàlla rek tax. Mais da nga wax Alioune benn wax sànq. Aale kenn yéenew ko lii ndax man xam naa ko bu baax. Artiste la, tëggkat bu mën a tëgg la. Ku gëm liggéeyam la te ku gëm boppam la. Tambour major bu mag la. Mais man lii maa ngi koy soog a yëg tey.
D'accord.
Maa ngi koy soog a yëg nii nii nii. Maag ñii ñoo ko yëgandoo. Yàlla na ko Yàlla delloosi ci ay mbokkam te mu am jàmm, am salaam.
Amiin.
Mais buñ ci tudd kenn,
Waaw,
buñ ci tudd kenn.
yëfi Yàlla la rek xëy na.
Waaw, yëfi Yàlla la parce que maa ngi dégg nga ne mu ne Sa Thiès sax amul loolu, mënoon na fa bañ a jib. Est-ce que ñun ñu ko yëgee nii Sa Thiès yëgee na ko noonu?
Noonu la ko yëgee itam.
Waa est-ce que Sa Thiès xamee na ko noonu?
Waaw, doguma la parce que nee nañu heure bu waree tëggali Sa Thiès dafay wir, dara du ko jot,
Waaw, loolu laa lay expliquer nii.
mais bu ci paree rek.
Waaw, moo tax bu ñu tooñ nit, bu ñu balaame kenn, Yàlla rek moo ñëw ak ndogalam. Te ñu xool ñi nga xamante ni Yàlla am na lu mu leen may. Man waxuma sëriñ si nekk ci internet bi di wax de, waxuma leen demal.
Am na aay nañ de, am na ñu ci aay, du ñëpp nag, mais am na ñu ci aay.
Déedéet, waxuma leen demal, tudduma leen de, tudduma leen de.
Waaw waaw,
Ma ne am na sëriñ su aay te génnuñu télé.
mais am na ñu aay di génn.
Ah, xaw ma ko boobu.
Waaw, dama ñu aay te génn ñu télé moom xam nañ leen.
Yaa ngi dégg, man xoola maa wax ak yow nag, dama lay wax benn affaire. Am na ñu génnul aay, am na ñuy génn ñu aay.
Am na ñuy génn ñu aay, waaw, am na.
Mais bul wax ñuy génn
am na mais am na ci ñoo xam ne ay dóorkat lañu, waxuma ñooñu.
Bari na ci.
Waxuma ñooñu. Mais benn affaire
lu baax rek.
Waaw.
Mais Kounkandé jóge na Bene aay na
ñu bon a nga ca wet ba. Mën nañu baax, am nañu ci baax, am nañu bon.
Il faut mu ñëw ci palaat Kounkandé tey ñëw ci Kounkandé.
Kan aay na? Kon dégg bu ma fontoo bu ma yablu waay.
Moom da koy def Wóoru fecc dof bi, fecc mi neex na mu summi tubéy ja.
Non, bu ma yablu waay.
Noonu la ko def fi mu toll nii, wóoru fecc dof bi la ko def.
Ci boori laa bëgg.
Fecc mi neex na mu summi tubéy ja.
Non waay.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati ah.
Amiin.
May ñuy ñaan rek képp ku ci mën dara. Kilifa yi nga xamante ni Yàlla may na leen. Ñu contacter Feeling Dakar wala ñu contacter yaayu aale moomu. Jàppale ko te Yàlla tax. Sa Thiès tamit, bu dee yaa ngi ñuy dégg. Yàlla am na ñoo xamante ni boole na la ak ñoom, nga jéem ci dara su fekkee mën nga ci dara, mais bu kenn balaame kenn, lu am rek Yàlla la. Waaw.
Alexis, looy wax ci cas bi?
Ah, mooy li nga wax rek.
Alice day mel ni kuy nelaw.
Non kat, man damaa jaaxle man Damaa jaaxle.
Kilim bee ko jàpp, kilim bi.
Man yenn métit yi su ma ko déggee rek dafay mel ni ci man la nekk. Parce que bugguma ni doomu aadama, bugguma dara dal ko. Ndax baax ci doomu aadama laa xam. Ba tax na su ma déggee lenn li damay xaw a am tristesse. Waaw, ndax danga koy xool ci sa bopp rek. Nga mën ba mënatoo wala dara nekk ci yow rek. Day am fu mu lay yóbbu. Looloo ma yóbbu fii. Moo tax ma mel ni jékki-jékki rek mel ni ku ñu pes.
Ku fi nekkatul.
Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati fëgg boppam.
Amiin.
Ah, comme li nga wax rek, naataangoom boobu na ko jàppale. Képp ku ci mën a jàpp rek nañ ci jàpp. Sénégal wërngal képp nañ ko jàppale, ñu woote ci serveur bi. Woote ci commercial bi. Luñ ci mën a def rek dinañ ko ci def. Na ci ñëpp teg loxo, na ci ñëpp nañ jàppale yaayam jooju te Yàlla rek a tax.
Incha Allah.
Àddina wërngal képp ñu ngi ñaan ñëpp nag ñu jàppale ko te Yàlla rek a tax.
Incha Allah. Jimbori, dégg nga cas bi?
Gars yi nee nañ ñu ngi ko romb ci arrêt Fass bi.
Waaw, ci mbedd yi rek lay.
Yee, nee nañ ñu ngi koy romb ci arrêt Fass bi, mu ngi foofu tëdd.
Waaw.
Waaw.
Donc ça veut dire que ñun ñun Sosuñu li ñuy wax.
Kon am na ku ko fa romb léegi léegi. Waaw. Non, non, mu ngi nii ñuy bind, nee nañ romb nañ ko ci arrêt
Ça veut dire
Dafa metti nag.
Fass Ñetti
Xam nga
Xam nga lii dafa neexul, dafa metti nag.
nit bind nañ ko.
Waaw, mais xam nga Metti na torop, mais xam nga sénégalais, xam nga tey sénégalais dafa war a yeewu ci dara.
Dafa metti.
Xoola, booy jaay lujum, nga yore geej, yore tamaate, yore nawe, yore lépp. Est-ce que boo demee ci taabal ji, da nga leen di sànni ñu tasaaroo?
Déedéet.
Loo leen koy def?
Da dem foo koy teg.
Bu ci nekk du da nga koy def saamam.
Waaw.
Bu nekk waa nga ñëw tànn bu la neex dugal.
Gaa Xoola, bu ñuy waxati nañ teggi saamu Yàlla. Waxuma ko pour aale nag. Est-ce que xam nga Yàlla du tooñ?
Déedéet.
Ma wax la ko tey. Yaa ngi dégg, Yàlla na ko Yàlla yëkkati mu jóg si jàmm ak salaam.
Allahumma amiin.
Mais damay gis yu demee nii di xew, ñu siy tudd nit affaire yooyu. Gis nga Yàlla tey su doon def jimboori pour mu dof, wax ji lay yokk rek. Boo noppee, noppi gi lay yokk. Xaw ma dégg ngeen, xaw ma déggu leen.
Am nañ dégg na.
Yaa ngi dégg, comprendre ngi li mu la wax. Dama ne Yàlla suy dofloo Aliou mi, këyit yu bëri yi lay yor.
Ma laal bant.
Nga comprendre exemple, non, dama la bëgg a wax ne Yàlla du tooñ.
Comprendre naa, xam naa bu baax.
Ok, dégg nga ma wala déggoo ma?
Bu baax, Alaaji Jumbo.
Waa, jeex na. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam, mais dafa bëri plateau télé yeeg fu nekk. Naan noo diwa ko nii, diwa ko naa, diwa ko nele. Xoola.
Wala ka mu toogal.
Waa, ok.
Ka muy toogal ko def, Yàlla xam na ne.
Xoola tay jii Sa lam yi nii ngay takk. Bu Yàlla tere doon ñëw, Yàlla moom day
Dama ciy gën a xiir, day gën a yokku takkaay.
Yii ngay dindi def ko ay weñ ba fii.
Waaw, day gën a yokku.
Yaa ngi dégg?
Comme yow ni mu
Ok, waaw, loolu mooy affaire bi quoi. Tamit ñuy moytu, xaw ma dégg ngeen ma, borom xel yi daal dinañ dégg.
Non, bu baax.
Wax ak jeex na daal.
Bu baax ñu ngi lay dégg, Jimbori, bu baax.
waaw. Yàlla moom du tooñ kenn ah.
En tout cas, yal na Yàlla saafara jafe-jafe boobu mu nekkee ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
bi jeex na.